Décortication day jaar ci digg bi. Xam ngeen gars yi, yéen bu ngeen bëggee ma leen di décortiquer chaque jour, abonné leen ci page bi di toog, parce que man amaluma fi kumba am ndey, amaluma fi kumba am baay. Te lii may décortiquer nii di ko wax, di ko indi ci ay information, foog naa liir ngeen ko Seneweb, liir ngeen ko fépp. Mais man bu Seneweb waxee ak ñeneen ñi wax, damay dem jëli samay information dolli ci, du ma yem ci ñoom. Léegi nag tey jii Adamo li muy décortiquer nii, man na bañ a doon waxi Adamo kese, waxu ñëpp la. Li may maanaam ni ma koy décortiquer neex rek moo tax ñu may taqal lu bari. Xam nga man damaa saf xorom, mën a décortiquer. Dama koy poobar ba mu saf, laaj ko, jël jumboo sotti ci, laal ci vinaigre bi mu tàdd bi, ma ñaf ko ci, mu ne cas, solli ci soble si. Loo tax gars yi di ma ko teg rek, mais décortiquer rek laa man, ni may décortiquer la rek. Mais xam ngeen ne wax ji moom du Adamo ko njëkk a wax, du Adamo ko njëkk a wax. Décortiquer laa man rek. Waaw, Pape Cheikh Diallo nangu ne moom góor jigéen bi ñu koy giñ moom la, te moom avoué na ci kanamu enquêteurs yi ne moom moo opté nekk góor jigéen, volontaire am lay defee li muy defee. Jibi Daraama nee na ba mu nekkee xale ba tey dañu koy katt ci tuun, mu màgg di am koyu tuun, di raam di jël koyu tuun, di jàng dox di jël koyu tuun, di macc biberon di jël koyu tuun, di naan ci meew mi di jël koyu tuun. Màggee nii nag faa mu doon jël katu koyu tuun kanamu enquêteurs yi, kenn mënu ci dara. Léegi ñoom ñëpp avoué na. Léegi nag cas bi face ak enquêteurs yi, loolu la ñu wax tey. Maanaam cas bi amul dara lu ci nouvelle. Li ci nouvelle mooy Pape Cheikh Diallo nangu ne na moom loolu la, kële nangu ne na moom loolu la. Li ci amaat importance mooy test sida bi rek moo ci bees, te beesul sax. Def nañ test sida bi ba pare, suba la war a génn résultat yi. Léegi nag suba la lundi, suba incha Allahu rabbi la ni xam nag fu dëgg féete réellement. Ndax ñun tamit dañuy décortiquer, ñu ñuy jox ay information ñu koy jàllale rek. Wax ji du suñu wax, nekkuñu Sénégal, demuñu ca bureau ba, demuñu tribunal, suñu yoon nekkul ci police yi. Mais nag am nañ ay branloo. Waaw, man nekkuma Sénégal de, mais barke Serigne Babacar Sy, lu ma bëgg a xam-xam ko. Yéen ñi nekk ci live bi yépp, ku ma bëgg a xam sa yaay nan la tudd, bu subaa ñu jox ma sa photo yaay, wax ma nan la tudd, fu ko sa papa takke, ceet gi kan moo ko doon tëgg, bongomaan yi ku fa nekkoon, ndax ña fa ñëwoon dee nan ba tey wala ndax ni ngi dund. Te nekkuma Sénégal, fii laa nekk, nekkuñu fa, mais mën nañ lijjanti lu bari ci gis-gis rek. Waaw, mën nañ lijjanti lu bari. Waaw. Léegi nag suba incha Allahu rabbi la lundi, lu ci bëri bu soobee Yàlla suba lay gën a leer. Waaw, mais nanu bàyyi nit ki bu nekkee góor jigéen ñu koy làq. Yéen ñi may seetaan xam ngeen ma, sama moroomu góor yi laay wax sax, du ma wax ak jigéen ñi. Góor jigéen bu fi am doole fii ci Sénégal, jigéen ñi la. La plupart ñuy défendre Pape Cheikh di défendre keneen, ay jigéen lañu. Xam ngeen bu baax li ma leen di wax. Góor Yàlla dëgg-dëgg puskatu day du ko défendre ak ku mën a doon. Jigéen ñi ñooy dooleel góor jigéen yi. Daf ma neex, dafa baax, te ñi dafa neex ni muy waxee, kii daal dina ma rey. Loolu lan bëgg, maanaam bëgguñu ko dëgër këcc. Jigéen gu fi xoolal, góor jigéen bu am doole Sénégal jigéen ñi la. Xool leen ñëpp bigi góor jigéen bu mag la, dañ koy puusal ay dayam, ndax koy bu mu yor baaxul, mënut a jugal du kat, moo tax jabar ja dem, moo tax dafa ab sewu puus juutu ñuy puus ay dayam. Xaritu jigéen ñi la. Boo laalee digg bigi jigéen ñëpp jóg, mi ngi sël, mi ngi leen bu ko defee, bu demee nee na Njaay yow ma joor man daal man ki na yaay Rose, ki na yaay, ki na Njaay, ki na ka bigi ah bàyyi foofu. Xaritu jigéen ñi, xaritu jigéen ñi, Cheikh every day every time. Xool ko, xaritu bigi la, moo ko taal mboolem góor jigéen, xaritu jigéen ñi. Cheikh dama la bëgg, Cheikh sama jàllaabe yi bi jaay di nga ci dënd ngeen. Waaw, baax na daal, jàllaabe yi benn 5000 la.
Cott ndeyu jigéen ñi, góor jigéen bu am doole Sénégal ñoom la. Góor, yéen xam ngeen li ma leen di wax. Yéen, góor jigéen bu am doole Sénégal jigéen ñi la. Jigéen ñi rek kay dooleel góor jigéen yi. Li may wax nii dëgg la wala ay fen? Man loolu laa bëgg a xam. Góor jigéen bu samp Sénégal dëggal boppam, jigéen ñi la may doole. Jigéen ñi rek. Ak ku mën a doon jigéen ñi la. Kese ñooy défendre, ñooy wax. Jigéen ñi rek. Man nag doxuma ci yooyu. Man dama koy teg ci dëgg bi. Amul ma Sàmba. Bu fekkee Pape Cheikh dafa nekkul ci yoon, nan ko teg ci yoon. Mais man ci dëgg lay dox. Bu dee Pape Cheikh nekkul ci yoon, nan ko teg ci yoon. Mais li ma mënta comprendre mooy bu nu jàppee Marème Naar, palaat yi tàkk. Marème Naar du ko baax. Lii bande bi la war a bàyyi wala biti am problème. Par exemple, biti laal nan ko, dañ ko doon kat joueur bi nangam cagala tas na nangam nangam. Léegi ñuy wax ci Pape Cheikh, ngeen ne non, moom nitu diine la, ci télé bi la ne. Lan mooy loolu? Xanaa ñee amuñu ndey am ay baay? Xanaa ñële bokkuñu famille bu baax? Ñoom bu nu bonee tamit seen famille dafa baax. C'est la même chose. Amul dàq doom, amul door doom, amul kumba am ndey, amul kumba am baay. Affaire yi nan katt ndeyam ci taabal ji. Amuñu ku ñu défendre, amuñu ku ñu défendre. Li war a leer na leer. Li war a leer na leer. Te fu ma fi woon Pape Mbaye di teegal ndeyam ci mbiru góor jigéen, yéen a koy fàttaliku ban mujj nekk ay xarit. Àdduna bi yëpp ànd ak may. Waaw kay mbaaya, jigéen ñu bari danoo demoon di dooleel Pape Mbaye, góor ñi ànd ak man. Jigéen ñu bari dooleel mbaaya, góor jigéen ñi ànd ak man. Tey Pape Cheikh Diallo ñëw na, ku nekk di leem-leemal. Xamee ma ko loolu daal man. Ay waay, Yàlla bu ma doon dëgg waay. Lii nangam nangam. Bu dee keneen na ñuy ubbi seen tun gi di day. Maa leen gën a jekk ci bàyyi Pape Cheikh de, ndax man la Viviane nekk sama yaay, man la nekk sama xarit, man lay ànd ak tournée, te xam naa kóllëreem ak kii, xam naa ni mu mel ak moom. Mais nag ku 40 000 personnes di seetaan, Adama 50 000 personnes di la seetaan, 60 000 personnes Sénégal di la déglu, ñuy wax Pape Cheikh Diallo ci mbirum, duma ko defal kenn. Sa waay, man damay génn katt ndeyam ci taabal ji. Man bëgguma puus tey. Déedéet, dëgër këcc rek di katt ci lëf yi. Man nekkuma ci yooyu. Dëgër rek. Da ngeen a xamul ne maanaam xam nga Sénégal fi ñu yóbbu wax ji moo baax. Xam nga ñoom lan la ñuy xool? Pape Cheikh ku baax la, quartier général la nekkoon, da daan bégal nit ñi. Émission bi lim fi def moom ak Oustaz Modou Fall, reetaan loonu nit ñi. Li ngeen di wax nii nan ko tegee à côté. Lu mu joteeg puus day wala ñu lay puusal say day, damay laajte rek. Jotewul ak moom dara. Ñun waxuñu ko, attaqué wuñ ko ci bon, attaqué wuñ ko ne ko Pape dangaa bon, doo nit ku baax, da ngay toroxal nit ñi, da ngay saaga ndey nit ñi, wax ju ñaaw la la xamee, doomu xaraam nga. Attaqué wuñ ko côté boobu ndax xam na ne du boobu. Mais bii lu mu joteeg bële, loolu laa bëgg a xam. Bii nii ñuy wax lu mu joteeg bee. Nan bàyyi suñ font yi waay gaa yi, nan bàyyi suñ font yi ak sunu jaaxaan yi. Ak ñoo naafeq sénégalais yi. Laa ilaha illallah. Ay bu doonoon keneen, ay bu doonoon keneen, barki Serigne Babacar Sy, bu doonoon keneen koo xam ne nii du Pape Cheikh Diallo, billaahi wallaahi wa taalaahi, ñépp a koy affiché. Booy yi nii lan mel, ay góor jigéen lanu, danoo war a xoolal criminal. Da ngay gis ñu génn daane danoo war a criminaliser góor jigéen pour ñu leen di rey, nan insister ci criminalisation bi. Mais ça c'est que Pape Cheikh la ñuy wax rek, mi ngi ci émotion bi. Siiw na, ku siiwul Sénégal yërëm naa la, kuy pauvre yërëm naa la, ku amul yërëm naa la, ku amul baraan luwee Sénégal, barke Serigne Babacar Sy da nga sonn. Pauvre yi, doomu baadool yi, li leen teg dafa diis. Te ñii nga xam ne dañoo siiw nekk ci télé bi, chaque jour dañuy am ñu leen di protéger ak ñu leen di jàppale.
Barki alxuraanu karim, pauvre yee sonn, doomu baadoolo yee sonn Sénégal. Ay naa féq lanu bon. Xoolal Pape Cheikh, émission bi mu doon def quartier Sénégal, da ngay gis ku woote, am ko dugg si émission bi di jooy: "Ça va Pape Cheikh, tonton Pape Cheikh, naa bi yaay si jàmm? Pape, dama laa bëgg ko. Ça va? Ah, maa la raw Pape. Sama yaay man nag la am doom bu jigéen te dama ko bëgg a yóbbu Màkka, mosu faa dem. Dama ko bëgg a tabaxal kër. Pape, li ma yéene sama yaay dafa bëri. Sama loxo Pape, sama loxo yooyu dafa sama." Nga gis am doomu xaraam xam ne émission bi 30 millions personnes ñu ngi koy seetaan, mu woote am aadama de ku toj cott ndeyam: "Ça va Pape, na nga def, yaa ngi si jàmm? Man la Modou Ngom Italie. Ah Modou, xale bu jigéen bi duggoon noonu ne ko yóbbu naa yaayam Màkka, jox naa ko bii, may ko 5 millions, ba pare may naa ko benn terrain." Famille Modou Ngom wër neen ko parce que Serigne Babacar Sy am na ñu soxla ay millions, dañoo siiwul. Am na ñu bëgg laa wax ay mbokkam yu feebar nekk hôpital. Modou Ngom moom mu woote ci émission bi, dañoo siiw rek. Am na ñu bëgg terrain. Est-ce que yaayam sax moom am na fu mu dëkk? Nii la Sénégal di doxe parce que émission bi la, nit ñaa ngi seetaan, mu bëgg tur. Man ci dëgg rek laa koy teg. Waaw, léegi nag gars yi, rendez-vous à ce soir, maanaam ce soir laay faat bu dee am na lu bees ci diggante bi. Bu amul lu bees, suba laay ñëw joxe résultat test sida yi ñu defoon Djiby Dramé ak Pape Cheikh. Su ma ci jógee waxaat leen enquête suba yi lan la ñu wax ak fan la dossier bi toll, incha Allah. Waaw, léegi nag du ñàkk tey ma jël quelques nit. Man du ma faral di jël nit ñi sax, mais xam nga rek ñaar moom ki xam ñaari personne, trois personnes rek, après ñu jàll ci leneen. Waaw, du ma faral di jël nit ñi quoi. Ki la maa ngi lay déglu.
Delloo ziar.
Ki la maa ngi lay déglu.
Lépp jàmm. Ñu ngi lay
Dégguma la de.
Ñu ngi lay ziare, allo.
Dégguma la, dégguma la. Ça va Eva, maa ngi lay déglu.
Ça va, dama lay ci jàmm.
Dégguma la de.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka mu?
Nice, yaa ngi cool.
Oui.
Loo bëggoon a wax?
Bu baax. Kaa Loolu rek laa bëggoon xam.
Eva. Tojal sa cott ndey ci suuf sa lippere fi nga ruusaatu mel ne kaña guddoon katt démb. Mexico de, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Waaw mais boss, ziar naa.
Naka dëkk bi, nice?
Waaye lépp jaamu kay, naka taw fee?
Aca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man daal li ma la mën a seedeel mooy yow temps yi ngay xeex góor jigéen yi. Man loolu fi la mu fekk temps ñoom Fernando.
Waaw.
Temps yi ngay toj cootu ndey jigéen ñi, ku nekk dëkk bu mënti ne nga loxote ko, loolu fa la ma fi la ma fekk.
Waaw, dama cee yàgg de.
Mais nag gars yi nag ku xamul xamoo quoi.
Waaw, dama cee yàgg de.
Mais yow moom loolu moom maa la koy seedeel moom te Yàlla tax.
Loolu dafa amul tolération moo tax. Loolu amul ay toléré.
Voilà. Non mais Adamo ak jigéen nu mu neexee, macha Allah, Yàlla teral ko. Lay waaw tamit. Ah mais nag gars yi tamit xanaa dañoo feebar.
Tamit ah.
Ah mais tamit.
Dëgg.
Barke Serigne Saliou, jigéen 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 Yàlla da koo teral.
Loolu doomu yaay. Waaw yaay, mooy loolu. Loolu ci kaw.
Billaahi, yow moom sa liggéey rafet na yow moom xoolal.
Mais kontaan ci yow rek. Waaw.
Waaw, yow amal jàmm rek boos.
Yàlla yi moom ñëppay kontaan moom.
Billaahi, man bëgg naa si yow de.
Waaw, gars yi dañuy kontaan, gisoo jigéen ñi rek ñoo dul bëgg. Maam Saliou, ñu ngi lay déglu.
Adamo. Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Maam Saliou, aca yow tamit góor jigéen nga. Nan nga yoree baat bu toll nii tudd maam Saliou? Montel yow kay di melal na Pape Cheikh Diallo, jëlal tuunu plastique, monte ko data plastique sa tun gi. Képp sa xuur yi dagg ko, kaala woo ko juutu di puusi day katal sa ndey fële. Nga naan yaa ngi ci jàmm, nekkuma ci jàmm. Yéen la ne xeex. Nun leen di xeexee ngeen bëri di sensé tur. Damay nekkee ci jàmm tant que kattuma seen ndey yéen ñëpp. Lii dana fi jóg de, puusi day moom. Tal nan loolu puusi day dina fi jóg.
Ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar, ñu ngi lay déglu, ça va?
Waaw, mais yow boos, am na loo xam ne nii tey jii am nga si maanaam tiyaaba yu mag. Ndax tey jii koo ne envoyé ma lu bon rek day naan boos.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu moom dëgg la, ñu ne ay mbër lañ, man calge laa jàmm gën laa dëkk.
Jàmm gën sama dëkk la, foofu laa dëkk man si taama yar tabla xaadim, laajte ma foofu, ñëpp a ma xam.
Daaw maa bëri meilleur combat, mais ñu ngi lay bëgg bu baax a baax.
Ñoom ñëpp a ma xam, yow amal jàmm rek.
Yow xam nañ la bu baax a baax, mais dañ la bëgg a wax ne maanaam dinañ jël jàmm gën bi maanaam lépp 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 rendre hommage.
Waaw.
Jël pont Taïf beeg pont APS bi doo ko sa dara yaay.
Yow yaa ñàkk xorom. Yow sa data yaay pooba xaju ci. Yow mbërum làmb xamu ban saaru mbërum làmb nga, ñàkk nga xorom lool nga naan pont beeg APS bi. Moom góor jigéen la quoi. Data yaay sa data yaay moom pont bi xaju ci. Xam naa moom damay jël laytaayu xale yi rek wala Pape Cheikh buñ ko kattee ba pare ma jël sperme bi roof ko sa tuunu ndey seenture ko noonu rek pour mu bañ a senn. Mais moom APS moom naa xajul sa data yaay. Ñàkk fayda bay bëgg a dee ci ay góor quoi. Yéen man maa leen dàq saaga, maa leen gën a ñaaw lamiñ. Li may saaga du ngeen ko saaga. Dafa fekk nag moment bii nag du moment saaga. Moment bii dafa am lu may xeex, am lu may lijjanti di ko kaa Sénégal yi di déglu. Mais xam nga ne képp kuy ñaaw lamiñ Sénégal maay numéro 1. Saaga yi ma créé kenn du leen créé ci àdduna bi. Waaw, kumbu kumbu ñëwoon.
Boss.
Nu mu demee, lépp jàmm?
Kool dama ne.
Bi ça va?
Ça va, dama ne.
Waaw.
Góor dee dëgër.
Ah, loolu de laa bëgg.
ne Jigéen ni mu neexee. Nee dem di pousser ay day. Góor dee dëgër. Comme ku fi yambarloo yaramam fii taf ko fii ñu sàgganteem bu baax.
Eh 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 eh.
Góor jigéen yi fii dee di yëg fii.
Góor jigéen ñi fi dugg di saaga de wala gars yi, góor yàlla bu fi dugg di saaga rek jàpp leen ne góor jigéen la. Fii góor jigéen, fii góor yàlla yi dëgg-dëgg bu ñu duggee dañuy apprécier li boos di xeex, ndax ñoom xam nañ ne mbirum góor jigéen boos bëggu ko te ñoom bëgguñu góor jigéen.
Dama ne ay jigéen kese ñoo leen may doole Sénégal. Ay jigéen kese ñoo leen may doole boo tafee kii
Loolu maa leen ko wax. kenn ku fi dugg di saaga ci góor jigéen.
Je suis pape, je suis seul fii Góor day dëgër, dëgër leen.
Kooku maa bëgg mu leer.
Jigéen ñi dañoo bëri ci dëkk bi, dëgër leen. Ngay dem choisir sa morom góor. Boo xoolee sax góor yi ngeen di choisir am nañ hémorroïde, ngeen leen di pousse seen ndey.
Waaw, merci beaucoup.
Waa Adamo.
Gaa yi fi mu toll seen yaram dafa tàng. Mara, bismillah.
Waa man la lu ngay def kontaan naa ci lool.
Jërëjëf.
Nekk jigéen rek, waxuma doon nekk jigéen rek, Adamo daa neex si biir nekk.
Waaw.